Xam nga tey bisu tawféex la, bisu mbégte la, bisu islaam la, muy ubbite jumaa ji nga xamee sëñ bi moo ko fi defar, moo ko fi tabax te Yàlla rek tax, muy Fathul Mubin. Di ñaan ñun ñi fi teew ñëpp te am ci yéene suñu borom defal ñu, tàbbal ñu ci tur woowu, ñu wuyu ñu am ci tawféexu Fathul Mubin googu. Kon ci la sëñ bi waxee ne ñun ñi nga xam ne ñoo ŋànk wàllu wér-gu-yaram gi ci biir daara ji, gannaaw bisub yërmande la, bisub tawféex la, ñu daje fi mën a dimbale nit ñi fi ñi nga xamante ne faju jafe na ci ñoom, ñu fexe ba jàppale leen ci seen wér-gu-yaram comme niñ koy defee ci cant yi. Loolu nag moo waral suñu teewaay tey ñun waa Maoul Hayaat Santé, ñu indi fi ay garab tamit ngir képp ku ñu seet may la ay garab yu méngoo ak tawat gi ñu gis ci yow. Donc loolu ñu ngi ci 3 fan a ngi ni ñu tàmbali ko, 2 fan yi ko jiitu àllarba ak talaata ak àllarba ak alxames. Ba tey jii ñi nga xam ne ñooy wàllu ñoo wër bëñ yi ñu ngi fi, ak ku ñu ñuy faj bëñ ak ñoo xamante ne bu ñu fajee sa bëñ génne ko ñu mën la prothèse, nga xam ne ñi defar ay bëñu ba ñu poosé. Loolu tamit ba léegi ñu ngi ciy doxal, ba léegi mi ngi wëy. Yeneen yi tamit tey yeneen wàll yi tamit ñëw nañ, maanaam mooy docteur yeneen yi nga xam ne ay spécialiste lañu. Fi ma nekk di wax ak yow tey, wàllu jigéen ñi, feebaru jigéen ñi ñuy wax gynéco, ñu ngi fi di faj. Li nga xamante ne mooy ci jigéen ñi ba tey di dépister cancer bi jàpp butitu njurukaay tamit ñi ngi fi. Li nga xamante ne tamit mooy wàllu échographie ci jigéenu wérul yi ñu ngi fi. Wàllu ophtalmo tamit ci wàllu bët yi ak wàllu urologie ci wàllu feebaru mag ñi yëpp ñu ngi fi. Kon daal wax dëgg Yàlla ñi ngi doxal liggéey bi. Gis nañ ne fi ñu taxaw di wax xëy na nit ñi bëri nañ, gis tegal ngeen ki seen bët. Ñi ngi rafet njort ne fi mu nekk balaa ñuy jeexal lu ëpp 400 nit wala 500 nit dinañ leen seet. Dèjà lu ëpp 200 nit moom gis nañ ko fi. Kon ñi ngi jàpp te consultation bi day wëy ba ngoon ba timis. Donc rafet nañ njort ne ñi fi nekk ñëpp xëy na bu ko Yàlla dogalee mën nañ leen a seet. Feebar yi nga xam ne moom lañ fi gën a seetlu nag mooy feebar yi ñuy gis ci Touba rek wala ci gox yu wër Touba, ndax lu ci bëri ci lekkin bi la ak dundin bi mooy indi feebar yooyu, mooy tension buy yéeg, mu ñu koy wax hypertension, ak diabète, muy ñaari feebar yoo xamante ne ñu sonal askan wi la. Waaye lu ci ëpp nag duñ dañ dul def maanaam fagaru bi. Fagaru bi moom moo des ci population bi lool. Loolu tamit ñuy profité ci antenne bi ngir soññaat nit ñi, ñaaxaat leen ci seen dundin, rawatina seen lekkin. Lekk lu saf xorom lool, lekk lu niin lool, lekk lu saf suukar lool, naam dana neex ci bakkan, waaye tamit gënalu du baax ci yaram. Kon loolu tamit ñu ngi ciy ñaaxaat bu baax. Diabète bi bari na te gis nañ ne yamul ci ngone yi rek, yamatul ci mag ñi rek, waaye nag dafa lawte ci âge yëpp. Kon nag loolu tamit ñu ngi koy bàyyiloo xel, mi ngi fi lu nekk la. Te feebar la yoo xamante ne li ñuy wax ay feebar yu nekk ci sa biir di la ngereñ ndànk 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 ba muy àgg ak yow foo xamante ne dellu gannaaw dana ci jafe.
Sant Yàlla rek, loolu moom ku tedd ki yàgg na kaa def. Wax dëgg Yàlla, sant Yàlla rek bu baax, di ko ñaanal mu yàgg fi loolu Mbàkke Bàll. Wax dëgg Yàlla yàgg naa taxawu ci taalibe yi ci loolu bu baax a baax a baax. Ñu ko ci sant di ko ñaanal mu yàgg fi lool te ànd ak wér. Manoon dama doon constaté sama yaram, waaye sant Yàlla saytul nañ ma ko bu baax a baax, may la ay garab, defal la lépp. Sant Yàlla ci loolu bu baax a baax, di sant sëñ Modou Mbacke Maoul Hayaat, di ko ñaanal mu yàgg fi lool te wér.
Moom wax dëgg Yàlla seet nañ ma, waxtaan ak man waxtaan mu neex, wax dëgg Yàlla teg ma ci yoon bu baax. Mu gudd fan gu ànd ko wér te ñëpp fas yéene ànd ak moom liggéeyal sëñ Touba, ndax kii moom day liggéeyal sëñ Touba, lu baax rek lay def ci réew mi. Kii moom ku jar a àndal la, sëriñ bi ku jar a àndal la. Man soo ma amoon ak njaboot tey dama koy boob yëpp andil leen, yoo xam ne jébbalooguñ, dama koy boob yëpp andil leen ñu jébbalu ci moom. Rek sant Yàlla, sant ko Yàlla mi ko ko jox, sant ko moom, te xam ne bu doon keneen bu ko neexee da koy téye ak fukki loxo ak juróom, waaye defu ko moom, da ko bokk ak doomu aadama yi.